Dama bëgg nu bokk sant Yàlla, gërëm ko, ngir Yàlla kat dafa wax ne bu ngeen ma fàttalikoo, ma fàttaliku leen. Yàlla nag bu la fàttalikoo ba noppi, la nga koy fàttalikoo moo di la mu santaane nga def ko. Yàlla dafa wax ne wa aatoo xaqahoo yawma hisaadihi wala tusrifoo.
Seex Abdulaat nanga nu laatuwaale ci barke Seex Bamba mi sab jubaale. Ki jël Mustafa def mu gën ci mbindeefo, dofal Bamba Xaadim mu fal Seyxuna. Su duniyaa defoon kër gu ñàkkul solo, dalay féete woo def la comme baatina.
Aouzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai walmursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin ilmakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu santee Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant bu baax Cheikhul Xadim, ñoo ngi leen di nuyu ci béréb bu tedd di Afiya Mbàkke, di dëkkub Sëriñ Moustapha Mbàkke moom Sëriñ Abdul Akram. Am mbégte lool tey teew ci kanamam ngir waajtaayu màggaluk Cheikh Abdul Ahad Mbàkke gi nga xam ne moom la ñuy jublu si, incha allahu taala, 23 fan ci weeru Sawaal. Ñu baaxoo nag su màggal gi jub, ci ndigalul Sëriñ Sidi Abdul Ahad Mbàkke, commission culturelle bi nga xam ne ñooy saytu lu jëm ci waxtaan yi di dem ci yenn kilifa yi nga xam ne seqoon nañ ak Cheikh Abdul Ahad kóllëre, wala seeni wayjur seqoon ak Sëriñ Abdul Ahad kóllëre, te ca kóllëre googee ñoom ñu nekkoon ca biir, ñuy taataan ci ñoom ay kàddu yu seede yoo xam ne dañ koy fàttalikoo Cheikh Abdul Ahad Mbàkke. Loolu nag li muy jariñ mooy mag ñi nga xam ne fekke woon nañ jamonoom fàttalikoo ci, ndaw ñi nga xam ne fekke wuñu woon jamono itam jànge ci ngir mën koo roy. Xam ngeen ne jamono fu fi mu toll bari na lool lu ñuy jàmbat ay royuwaay, waaye dafa mel ne noon murit wax moo ñu ci yóbbaale, waaye ñàkkuñu ay royteef. Royteef yooyu nag dañoo war di leen fàttaliku, di jàngataat seeni jikko yu tedd yi nga xam ne moom la ñu amee woon, ngir ñi nga xam ne mooy génération bees bii di dund man cee jànge fan la ñuy teg seeni tànk. Ñi nga xam ne ñoo bàyyikoo ca kilifa googu itam xam ne waajur wi leen meññi nii la daan doxe, lii moo doon ay jikkoom, lii la seqoon ak i bokkam, lii la seqoon ak ay wëllëreem, lii la seqoon ak nawleem yim jamononteeloon. Kon lu am njariñ la. Tey nag ñu teew ci koo xam ne ni niñ koy faral di waxe, ghaniyun ani taarif la, muy Serigne Moustapha Mbacké. Serigne Moustapha Mbacké di waajuram di Cheikh Abdoul Akram Mbacké. Foofu rek yaakaar naa doy naa yem ci Sëñ Abdul Ahad. Boo tuddee Sëñ Abdul Ahad, tudd Sëñ Abdul Akram rek, ku xam da nga xam ne njuumte amul ci teewaay bi ñu teew. Sëriñ Abdul Akram itam di waajuram di Sëriñ Afiya Mbacké mi nga xam ne rakki Cheikhul Xadim la joo xam ne ñoo bokk wenn waajur, waaye itam doonoon ko Sëriñ Tuubaa doyloo woon ba tegoon ko ci kanam nit ñi, mu nekkoon seen imam, di Sëriñ Afiya Mbàkke mi nga xam ne moo nekkoon imaamu Njaareem ci jamono Cheikhul Xadim. Kon fii ñu ñëw fu ñu war a ñëw la. Ki ñu toog ci kanamam war a waxtaan ak moom itam ku ñu war a waxtaanal la, ndax ki ñuy waxtaane dund na ko, xam na ko, doonoon na waajuram, doonoon na xaritu waajuram, waaye moom ci jëmmam it doonoon na xaritam. Te yaakaar naa suñ duggee ci biir waxtaan wi loolu dana gën a feeñ.
Bala noo def dara, dañuy sant Yàlla bu baax a baax. Ci teew gi nga xam ne Yàlla dogal na teew ngeen ko fi, te dara waralu ko lu dul xeñtu loo xam ne luñ tabaxoon la te ràpput. Waaye lii li tax nuy sant Yàlla, dafa mel ne bu ràppoon it ñu ngi koy yeesalaat. Kon moo tax ma njëkkee alhamdulilahi rabbil alamin. Noo ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ne tey yéen a jóge ci sunu kilifa ga, Muy Sëriñ Sidi Mbàkke moom Cheikh Abdoul Ahad, ñëw fii fekk si nu fii ci Afe Mbàkke, nga xam ne dëkk la bu sëñ Abdoul Ahad miinoon, ndax sëñ Abdou Lakram. Xam naa dundi nam ak moom, li ma ci xam néewoo bari, jombul daal xam naa ci tuuti. Waaw, ñoom day ñoo ànd, ndax defe naa ne benn at wala ñaar la sëñ Abdul Ahad mage sëñ Abdou Lakram, ndax sëñ Abdou Lakram 15 la, kon ragal naa ne lim ko mage daal bariwul. Waaye àndin wi nga xam ne tey moom la ànd ak moom ci nga xam ne rek Serigne Touba rek moo tax ñu ànd ak moom, mooy bi mu demee ba Yàlla dogal sëñ Afe nekk rakki Serigne Touba, ni nga ko waxe léegi, fu mu mas a ñëw wala sëñ bi mas faane woo na fa Sëriñ Afe nekk ak moom. Ndax wax nañ ne Sëriñ Touba moom dafa bëggoon lu waajuram bëggoon, te wax nañ ne sëñ Afe yële naa ci ne ci toxal yu bari ne sëñ Mor Anta Sali da ko bëggoon. Sëñ Touba nag fekk si woon ci loolu ba wax na fu mu nekkoon ci àdduna fekk na ko fa. Ba imaam jooju nga wax sax mi ngi njëkk a nekk imaamam ca Sarsara, dan fa jiite naafila, ndax dégg naa ko mokkaloon alxuraan te man koo wax waxin wees mën a dégg. Loolu nag ba mu amee ñu sëñ Abdou Lakram gane àdduna ci wet yooyu le, ñu ànd itam ànd àndin woo xam ne wu rafet la. Waaye nag sëñ Saaliwu la sëñ Abdou Lakram njëkkoon a àndal àndinu diggante nii nu demee yi rek àndandoo ba ñëpp xam kook moom. Mais nag bi Yàlla dogalee sëñ Abdou Lakram ginnaaw sëñ Afe ak magam ji nga xam ne moom nga tudd léegi muy waajuru sëñ Abdou Wadoot, ñoo bokk lépp, sëñ Xaasimit di kilifaam. Bi nga xamee ne nag ñoom ñëpp dem nañu, sëñ Xaasim naam mi ngi fi, waaye daf maa wax ne ma sëñ Abdou Lakram daraanu boole. Waaw, dama dara la woon, dañ doon wax ma ak ci moom ci sëñ Saaliwu ba mu wan ma ne ah sëñ Saaliwu laa njëkkoon a jaxasool, waaye nag seen diggante damaa defe ne baatin moo ci feeñ. Am na nu muy demee sax fi mu njëkk a gisee ak sëñ Abdou Lakram fii ci dëkk bi. Léeg-léeg ñi nga xam ne seen gëm-gëm àgg na foofu, yaakaar naa ne léeg-léeg dañuy ñëw sax ngir yokk am fag yokku, noonu laa mën a waxe ngir bañ mu nuru la neen. Waaw, ab néeg la bu ne fii boo xam ne nii fii la leen Yàlla boole woon, boole goo xam ne nii tey boole gu rëy la, goo xam ne am na ci loo xam ne taarix mën na ko, mënees na ko ci tudd, waaye am na loo xam ne deesu ko ci mën a tudd, ñuy bàyyi noonu rek. Te ñi ko war a xam rek xam ko. Muy bi nga xamee ne Yàlla dogal na Cheikh Mahamadou Fadal waaj ngir war a dem, mu ne ko dama bëggoon nga dem fengale kilini kër Sëñ Tuubaa yi, bokk yi ak taalibe. Dafa mel ne bu wëtuwul wax nañu ne fii la njëkkee. Waaw, fii la njëkkee. Muy lu xóot nag loo xam ne nii ta murit faw rek nag mu dugg ci loo xam ne ku kéemaan lay doon nag. Waaw, waaye na ki koy déglu it na xam ne jubluwuma ci lenn. Nee nañu bi mu ñëwee ba toog fii dafa am jëmm ju janloog sëñ Abdou Lahad.
Ñii ne gaynde la, ñii la leneen la, mais moom jaaxaloon na ko. Mu ngi ci néeg bii. Waaw, néeg bii ay mbir la daal. Waaw, mbir la. Waaw, bi nga xamee ne am na loolu, mu wax ko loolu, ne ko nga dem fengalewaat gëléem yi. Yaakaar naa sëñ Abdou Wadood ci ña àndoon ak moom la, ak kilifa yu bari. Mu ñëw fii ci Afe. Defe naa fi la tàmbali jaxasoo ba amee, te baatin dugg na ci. Ñu tàmbali kóllëre. Ba mu fi jógee, dafa dem sëñ Modou Mahmoun, ne ko: "Yaa ngi ci liggéey bi ngay liggéey?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Waaye sëñ Modou, daanaka xawoon na maa mën a toog, ndax la ma doon wëri, daje na ma ak moom Afe Mbàkke." Léegi Baye Galas Sylla moo ñëw fii, Cheikh Sylla, ku jege woon sëñ Modou Mamoun la. Laata muy dem ñëw na fii, moo ma nettali loolu. Ne ma bi mu ñëwee sëñ Modou Mamoun, da ko ne: "La ma doon wëri daal, fekk naa ko Afe Mbàkke, fekk naa ko." Muy lu rëy rëy loo xam ne xawma lu mu doon wëri. Waaye ñu wax ci taarix ne loolee mu dajeel, bi mu ko waxee sëñ Amsatu Jaxate nijaayam, da ko ne noppeetoo ko gis bay sëñ Tuubaa. Te loolu xam nga ñoom xamante nañu. Man nga xam ne loolu danaa ko mën a gëm, ndax toog naa ak sëñ Abdou Xaadar. Xëy na bu ngeen ko fekkewut yéen itam, takkusaan ju mas a jot, baraada kafteeru warga lay indi, ku fa nekk ñu di la ko xelil comme café. Mu wane ne ñoo ngi jóge Asar, doomi sëñ Touba yépp la sëñ Mourtala invité woon booba. Loola fekke naa ko moom. Bañ fa jógee mu ne: "Ah, sëñ Fallu ñëwoon." Sëñ Fallu daa demoon. Ba mu fa jógee mu wan ko ne ko: "Yaa ngi ci li ma la waxoon?" Mu ne ko: "Boo noppee rek ma ñëw sa kër, ma gane si la." Ci déggin woo xam ne waneen déggin la booba, duñ mën a dégg ne dafiy jóge, waaye ba tukki ba noppee la ko gane si. Ku ne xam ne ne piliyaanam ba mu toog, daa toog, ñu koy fekk ca barak ba. Piliyaan boobu keroog bi sëñ Abdou Lahad nekkee xalif général des mourides, ku xàmme piliyaan ba ci photo yi, da nga xam ne piliyaanu sëñ Fallu boobee ca la toogoon. Kon nga daal di mën a gëm ne lii may wax nii lu leer naññ la. Waaw, kon fii mooy Afe Mbàkke. Diggante boobu nag ci la ñu ànde, ndax moom day liggéeykat boo xam ne nii ma def rek, noonu rek la doon doxe, moom sëñ Abdou Lakram. Ah, bi mu jàngee alxuraan ba mokkal ko, jàng xam-xamam ba géeju ci it, dafa toog fii, fas yéene nag doon taalibu sëñ Tuubaa. Amutoon nawlante sax nag moom, ni ma ko xamee. Weesu na nu, bokkut ak nun ci fi mu teg sëriñ bi. Sori la, dëgg la. Ku ma ne yaa ma gën a gëm sëñ Tuubaa, ma mer, mais xam naa ne àggoon na foo xam ne joo góoma ne àgg na fa ak man, ndax doomam la, dund na ak moom, am naa ci ay nettali yu leer yoo xam ne moo ma ko wax, sëñ Touba defal ko ko. Kon kooku xam na sëñ Touba, ndax koo xam ne bi nga jikkoy sëñ Touba manees na ca jàngale, koo xam ne ba ngay jàng amagoo 11 at wala ñaar, nga ñëw ci sëñ Touba, sëñ Afe andi ko fi, sëñ Touba taal ngànj, tàngalal ko café ci loxol boppam, def ko ci ab assiette, këlli law bi yooyu, jox ko ko, def ca mburu jox ko, ne ko jàngal alxuraan. Fekk mbirum jàng taxoon baayam yóbbu ko fa. Boo jàngee, bu ngeen noppee, li ci des man la, ci waxin ak fa wax ja duggee ak la ca des, nga xam ne dama ko lëm ci biir wax ji. Kooku kon ku jege woon sëñ Touba la, waaye dafa jëloon jege googee, dolli def ko rek muy pësteefu ak taalube. Bu masaa bay fii, da ko yët sëñ Falilu. Waaw, jàpp teewul nag mu jàpp kër waajuram di sëñ Xaasim, même jamonoonteel ginnaaw sëñ Modou Farmata, jàppe ko kilifa. Waaye nag bi sëñ Touba ak seen nag sëñ Abdou Lahad te jàppe ko noonu, mu jël léppam nag jox ko, amatul waajtaay sax. Waaw, mëcc soob gi muy nekkoon yépp, foofu la ko lépp dugge nag, ni sëñ Abdou Lahad mel rek mu mel ni ñoom ñaar ñëpp. Xam nga ne tàmbali ba ak ni mu demee ak la leen ca dugg, ku ne xam na na mu demee. Waaw, ñoom ñaar nag ñu daal di wëcc àdduna nag, dëgmal li leen taxoon a jóg, mu def ko àndandoo. Àndandoo googu nag, liñ ci mën a xam ci gàttal mooy, sëñ Abdou Lahad day defe naa daawul dugg ci dara, dara, dara loo xam ne diisoowu ci ak sëñ Abdou Lakram, mooy lu tuuti ak lu màgg. Way laa bu ko defee ba nag bu ñëwee dana ko nettali. Defe naa ne loolu moom la dunde woon ak moom, mu teg ko fu sore sori.
Sëñ Abdou Lakram it teg ko fu soree sori, foo xam ne defe naa ne àdduna bépp xam nañu ne teguwaay ba rëy na. Loolu lañ dunde ñoom ñaar ci seen diggante nekk gi ñu nekk. Ci bu fekkee ne da nga laajaat ci wàll woowu, ndax bu sëñ Abdou Lakram boo fekkee fii am ab sëñ Abdul Ahad ci kër sëñ Abdou Lakram, naam du kéemaan, ndax mooy sëñ Touba te mooy sëriñam te moo ko mag itam. Kon jaadu na mu tudde ko doom. Waaye Abdou Lakram ci kër sëñ Abdul Ahad nag moom, bu la neexee ñu ne kéemaan la. Waaw, te am na, ndax bu ko tuddewutoon nit, sëñ Abdou Lakram du ko jàmbat te du tax mu nawloonteeg moom. Man xam naa fi mu ko tegoon. Waaw, loola dana wane ne ab ànda ngoogu. Te defe naa ginnaaw Abdou Lakram, sëñ Touba, sëñ Abdou Lahad, sëñ Touba rek ak soxna Jaara lay tudde. Waaw, defe naa sax ci biir soxna Jaara yi ak sëñ Touba yi ci la dugal Abdou Lakram. Waaw, ndax da ko daa wax: "Ah, sëñ Abdou, sëñ Abdou, sa tur wi neex na lool de." Mu ne ko: "Sa baaya, lépp sa baaya." Noonu lañ daa waxante. Kon foofu lañu àgg ñoom ñaar, dund fi dundin woo xam ne taarix mënatu koo fàtte. Loolu daal sëñ Abdou Lahad, loolu laa gisoon mu ànde ko ak moom ci li nga xam ne fekke naa ko ak li nga xam ne nag bu ma ko fekkee du ma ko mën a wax, dama koy bàyyi ci biir, ak li nga xam ne xawma ko.
Jërëjëf sëriñ bi, yaakaar naa foofu moom li ñu fi bëggoon a xam lépp xamees na ko. Yow itam, ni ma ko waxee woon léegi, seen ndoom nga, waaye am na jàpp biir gum la jàppaloon boppam goo xam ne yaakaar naa bëggoon nañ lu gàtt-gàtt nga fàttali ñu ci leen.
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou Lahad. Noo ngi bëggaat bu baax ci yéen ñi ñëw ci noonu te Yàlla dogal ñu duppee leen Cheikh Abdou Lahad. Muy koo xam ne nag su ma ci duggee ni ma ko gëmee rek dunde ko ko noonu rek laa koy waxee nag. Waaw, dafa fekk ne moom ñoom ñaar nañu ànd, dégg nga li ma ko waxee. Waaye nag bi mu demee ba agsi ci man, 1968 la nekk xalifatu Cheikh al Khadim. 1969 nag man la ma jàppal boppam. Du it sëñ Abdou Lakram moo ma ko jox, man kenn joxuma ko. Sëñ Abdou Wadood moom daal laa àndal ñëw siyaare ko, mu wax ak moom la mu wax ak moom, may dem toppaat sëñ Abdou Wadood, mu ne mënoo dem, sëñ Abdou Lahad da laa soxla. Booba du jamono ji. Moo tax bu ma duggee ci moom ak lim def ci jamono lu xóot la, ndax booba nii mu demee nii demewut noonu, taalibe gi mokk gi demewut noonu. Ndax maa ngi fàttaliku kere ba ma koy nuyu damaa taxaw. Waaw, maa ngi koy fàttaliku. Sëñ Bass am na mu sëñ Mor Penda, sëñ Bass, sëñ Mor Penda, Modou Mor, defe naa fekk na jataay ba na ma nuyoo sax, waxtaane nañu ko 1969. Bi ma toogee ba ngoon, sëñ Abdou Wadoot dem, ma toog ba ngoon waxuma dara, ma tàggu ko, mu ne ma toogal, ma laa soxla. Ma am ñeenti fan tàgguwaat ko, ndax toogaay bi xaw a metti ci man lool. Mu toog nag wax ma lu leer nañ, ne ma: "Ah, man de li ma woolu, bu fi sa bàyyi ñëwee dama am ak yow waxtaan. Maa ngi lay seereel ne nag ne yaag seexu naa mii rek laa yemale." Kon daal di may defal pour ma mën a toog, waaye caaxaan toogloowu ma woon yooyu jamono. Ma daal di toog. Lii firnde ni joxuñu ma ko woon itam, ba ma fa sëñ Abdou Lakram fekkee, Alaaji Madu Mahmoud Ñang ci ñi gënoon a lijjanti sama diggante bokk na ci, mi ngi fi. Ba sëñ Abdou Lakram agsee ne ma: "Ah, fii loo fi wut?" Ma ne ko: "Dañ ma fee woo, sëñ Abdou Lahad moo fi." Mu ne: "Bu ma la fi gisati." Waaye ah, ginnaaw damay làqatoo ko nëbbutu rek, Yàlla dogal nu dem ba Poroxaan, barabu Soxna Jaara. Boobu bu sëñ Abdou Lahad ñëwee, ñoom ñëpp ay jukki la ñu yor di jàng alxuraan. Yàlla dogal nag ma joox fa ca jataay booba, mu gis ma.
Alaaji Modou Mamoun da koy nettali ba tey ne ma bu ma la gisatee foofa danaa la rey wala nga rey ma. Ma sogaag nag sëñ Abdou Lahad ne ko ah, mbir mi de nii la demee. Mu ne ma toogal rek. Muy lu xaw a metti, am ci luñ mën a leeral ak luñ mënta leeral. Waaye Alaaji Modou Mamoun moom jataay bu ne fekke na ko. Sama jataay audience bu ma am ak sëñ Abdou Lahad fekk na ko. Maa ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla dolli ko wér te sàmm ko, ndax jàppale woon na ma ci wetu sëñ bi. Benn bis mu ñëw ne ma dama bëgg de Moustapha nga dem Bambuk jàng fa. Boo fa jàngee loo nekk maa ngi ci, boo fa jàngiwul mën naa am faneen foo jàng barke du ca wàcc. Daal di jël oto boppam, yaakaar naa chauffeur boobu bu fekkee mi ngi fi, mi ngi fi, Saanu Njaay la tuddoon. Mu yóbbu ma sil, mu yóbbu ma sëñ Modou Fati, mu yóbbu ma sëñ Mbay Si. Defe naa boroom xam-xam bu mag la woon. Ma dem jàngi fa. Yàlla dogal ma nekk ak sëñ Mbay di fa jàng, di ko tarbiyewu ba Yàlla dogal mooy ni wàcc jege ci moom, mu wéradi, ma indi, ma ànd ak moom indi ko ci sëñ Abdou Lahad. Yàlla dogal nag mu wàcc. Bi mu wàccee mu téye ma foofu ca kër ga ay fan. Booba mi ngi tolloo 1974, 74. Ba tey Alaaji Modou Mamoun Ñang mi ngi teew ak moom. Loolu sëñ Abdou Lakram mi ngi fi de, yoonam nekku ci. Am na néeg boo xam ne keroog ba ko sëñ Xaasim di gane si, keroog laa génn néeg ba ma doon fanaan. Ni nga waxee néeg sëñ Abdou Lakram, waaye boobu néeg bu bees la. Sëñ Abdou Lakram ku fonkoon ak bokk la te mën a téye nit. Bi sëñ Xaas di ñëw foofa du woon ak kees, daf ko daal defu kees. Man ca laa génne ne ba Yàlla dogal ñuy reer. Sëñ Modou Mamoun ba tey fekkee na reer ba ak la ca xew. Man, Alaaji Modou Mamoun Ñang, sëñ Amsatu Mbàkke borom Daaru Muxti ak sëñ Fallou Diop Matarant. Yàlla dogal na Moustapha Sylla mi nga xam ne moo doon toppatoo, moom mi ngi fi léeg-léeg ma yónnee ci moom. Bin reeree ba noppi mu génnee nag ab toogu bu ñuy lem ni mu toog. Mu ne ma Moustapha, dama bëgg foo bëgg a jànge ma dimbale la nga jàng fa. Waaye boobu sama xel nekkul fenn fu dul gànnaar. Ma ne ko gànnaar laa bëgg a jàng. Mu ne ma déedéet, nit bu bëggee jiitee nit d'ailleurs jikko jum leen mën a jiite, te réew moo fi dem buy boo fa jàngee jikkoy réew moom mu ngi indaale. Ma ne ko ah, man de gede laa fi dégg ak mbul. Mu ne dëgg nag da ngay dem sëñ Abibu Muntaxa ne fa sama jëmm. Loolu moo boole ak sëñ Muntaxa, booba xamante wuñ sax, waaye sëñ Abdou Lahad moo nu boole 1974. Boo xoolee fii ci biir keroog la 14 sol xiida 1974, waaw, keroog jox na ma kaamilu sëñ jëmb. Booba kaamil yombul, waaye mi ngi ko doon dajale jënd ci lu bari. Benn bis ma ànd ak sëñ Muntaxa ñëw, mu ne ma njàng taxul ma yabal la fa, dama bëgg nga roy ci Muntaxa mi. Muntaxa nag ma ko jàngalal àdduna akuk taalibe. Ne ma déng ko, mu ne waaw. Ne ko déng ko, mu ne waaw. Mu ne dafa am lu ma bëgg mu jot ci loo xam ne bu defee lii ma ko wax dana ci jot, bu àndee ak yow dana ci jot. Am na lu ma bañ mu raw ko loo xam ne bu defee lii ma ko wax ànd ak yow du ko raw. Moo tax sax sama digg ak sëñ Muntaxa ma neen mbir la. Waaw, xam naa moo ma yilif, waaye waxoon na ko keroog ba nuy tàggoo ne ko bu ko neexoon mu yilif ma ndax yow. Ba 1979 nag ma war a ñibbisi fii. Ndax ma daaree sax sama diggante ak sëñ Abdou Lakram, ndax ragal naa ko ragal goo xam ne ak moom ni ma ko ñemee, ndax ni ma ñoddee ci boppam, waaye dafa ma doon sowee foofu laa jëm. Mais mu nekk bis boo xam ne sëñ Saaliwu ganesi na ko ba tey, sëñ Xaasim it ganesi ko. Alaaji Modou Mamoun Ñang nag moo doon dox diggante ma ñibbisi. Diggante boobu yépp bul defee ne sëñ Abdou Lakram dana ma ne defal dara wala dindil dara, Doonut ci man dara. Loolu tax du ma mën a fàtte sëñ Abdou Lahad nag. Waaw, mu wax ak ñoom, wax ak moom, wax ak moom, ñiy wax ba sëñ Abdou Lakram d'accord, mu ñëw Afe Mbàkke. Waaw, ñu daje nag ba noppi ba sëñ lañ waxante ñoo ko xam. El Hadj Modou Mamoun daal bu ñëwee sëñ Abdou Lahad lay dey mu wax ak moom, mu demaat sëñ Abdou Lakram ci néeg ba mu ne ñu wax a wax, moom fekkewut jataay bi. Waaye man maa ngi toog, sëñ Maam Mor Pakala ngi toog, Cheikh Ma Gueye Njaxate ngi toog, El Hadj Modou Mamoun Ñang ngi toog, sëñ Abdou Lahad ngi toog, Baara Mbàkke itam mi ngi toog, moo yoroon buntu ba ca belal. Jataay yi ma wax mu jiitu it, sëñ Muntaxa buy ñëw dana ànd ak sëñ Maam Mor Pakala, léeg-léeg it mu boole ci Cheikh Ma Gueye Njaxat. Waaye El Hadj Modou Mamoun jataay bu ma masa am rek fekk na ko. Bañ ne nag war na maa ñëw, war gee ñëw nag ci la ma fàggule lu ne nag moom. Waaw, ca dëgg-dëgg mu fàtte mukk. Am na ci loo xam ne mën naa ko wax, am na ci loo xam.